Salaamaaleykum wa rahmatullah. Soppay ñu ngi leen di ziyaara waay. Ñu ngi nii nag ci xadara bi jàng kaamil ba pare, waaye nekk ak nag Oustaz Alioune Diom, nga xamante ni kenn la woon ci Baye Ibou Sakho ci taalube, waaye xam-xam. Góor gi ku ko bëggoon la moom. Léegi laa koy wax moo ku ñuy wax Oustaz Mbaye bu RDV, xam ngeen ko. Boo déggee mu ne oustaz rek moom lay waxal. Moom nag la ñu ñëw nii di ko laaj question réponse la bëgg ko laaj. Buñ ko laajoon naka la góor gi bëggee woon xam-xam, naka la ko doon dundee, ndax moom mi bokk na ca témoignage bu mu defoon ne démb rek maa ngi koy fàttali, nee naa ko xawma ku bind lu ëpp li nga bind ci Baye Ibou. Moom sax ay waaye maa ko gën a mokkal, ndax waxoon na ni fa ma raqahu shay'un bi maqallati aynihi siwa kitaabillahi wal badri tami. Ustaas ko waxoon, fàtte na ko. Nee na góor gi daal seetlu nañu bu nekkul ak ñun di ñu waar, boo dawalee sa bët yaa ngi fekk mu yor kurusam baa mu ubbi téereem di jàng. Loola daal lañ ko xamal. Ñu bëgg ko laaj nag moom nan la man la ñu mën a imaginer wala waxtaanale ci bëggug Xaaji Ibrahim xam-xam. C'est Cheikh Oustaz, tafaddal Diom mashkura.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Xam naa góor gi wax ci moom dina xaw a diis tuuti, surtout mu faajaa bi mu faajaa xayri la, betteel gi mbetteelu yiw rek la, ndax alhamdulilahi rabbil alamin 69 la ñu ànd ak moom ba léegi, ba 2020, 69 ba 2020, 1969 ci Ngekoox ñu ne fa ci daara ji, ne ci tool ya, ba Yàlla dogal ñu ñëw fii, Yàlla dogal ñu am fi béréb di fa suturloo, ñu ne ci daara yi ba tey continuer incha allahu taala. Góor gi nag yéen ñëpp xam nañ ko, def na li góor di def. Góor li muy def lu ëpp dem service militaire jamono yooyu ak ba léegi dafay tabax nit. Mbab na rijaal mooy service militaire, dafay tabax nit. Def na ko jaare fa tam nekk ci daara nawleem yëpp xam ne mutabaxir la. Mutabaxir mooy koo xam ne dafa géeju, dafa géeju ci xam-xam, xam na xam-xam yëpp, xam-xam yëpp tabaarakallaahu. Li El Hadji Seck wax wax na dëgg. Buñ toogoon fii dafay dema dem ba dootoo xam sax li muy wax. Boo paree daw jëkkanti téere yi xool ko, waaye la muy wax mooy gën a leen la ngay fekk, parce que la ngay fekk ci téere yi doo ko mën commentaire yow ci sa bopp, te moom daf lay leeralal. Alhamdulilah, mosoon nañu tënkal benn tënk bu am solo ci xam ngeen Xalil. Xalil benn téere la, Jawaahirul Iklil la tudd, mais Cheikh Khalil moo ko bind. Waaw, yéen ay taalib borom daara ngeen. Cheikh Khalil moom benn bés ñuy jàng ci moom ba yàgg mu ne ma jom xam nga taawilaan yi ñëw ci Khalil ñaata la? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma xilaafu nii nag? Ma ne ko ah góor gi loolu de xaw ma ko. Mu ne ma taraddudu nii nag? Ma ne ko déedéet. Mu def benn xasida, benn woy poème: wa taawilaani fi lxalili bamaqun qawlaanu haaka bihi qul dalaqun jalun taraddudun balun xilaafu haada alladi qad qaalahu ashyaaxu. Mu ne wa taawilaani ci biir xalil, fil xalili bamaqun, ba 2 la, mim 40 la, xaaf 100 la, muy 149 42. Xawlaanu xaaka bi qul dalaqun, xawlaan yi boo gis ci biir xalil dalaqun la, daal 4 la, lam 30 la, xaaf 100 la, muy 134. Ah, balun xilaafu haada alladi qad qaalahu aslaafu. Mu ne balun mooy xilaafun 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 ci xalil. Ñu jàng xel xam nañ ko, balun la muy 32. Donc loolu taamuq mooy tax nga xam loolu. Loolu yëpp liggéey na ko ci wàllu diine, liggéey ko ci tafsiru Quran. Tafsiru Quranam am na bés ñu nekk Thiès, ñu Thiès dañu aadawoo bu ngent amee mag ñi ak xale yi ñëpp dañuy toog di waxtaan ci wàllu diine. Léegi benn waaye mu ngi fa yor kasetu góor gi, ñu toog bi affaire bi xaw a jeexal, mu daal di ko taal. Baye Ndiasse Mbaye, su ma ne Jaay Ndiasse, yàgg naa ci daaram tuuti. Mu ne yéen yow lan tax lu tax tegaloo ñun bande bi ñu déglu góor gi? Mu ne ah man seen waxtaan tax. Mu ne ah déedéet, kii ku ko yor da nga ko waroon teg ñun ñëpp ñu jëriñu ci. Kon loolu mustawa boobu ci góor googu ligue islamique mondiale la nekkoon di liggéey. O du la woon ci ligue islamique mondiale Baye Ndiasse Mbaye ak ñoom Oustaz Barham Diop ak ñu mel ñoom Oustaz Dieye ci Kaolack ñoo def na benn dufa boobu, ñoo bokkoon dem def formation bi. Waaye góor gi dafa nekkoon seen mag, dafa nekk Barham Diop benn.
Waaw.
Ak ñoom Baye Ndiasse.
Waaw.
Ak Oustaz Dieye.
Ndeysaan.
Ñooñu ñoo defoon dem Mauritanie. Yàgg fa def formation Ligue islamique mondiale.
Ndeysaan.
Ñu ma Yàlla dogalee ma dem naa di seen siège foofu. Waaw, Rabita al islami. Su ko defee kon googu xam nga mustawa moom mustawa alami la. Niveau international la ci wàllu xam-xam, wàllu jikko, wàllu yar ak wàllu muñ ak wàllu wàkkiirlu, surtout wàkkiirlu ci Yàlla subhanahu wa taala. Dafa wàkkiirlu woon lool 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 lool. Mosuma wax ne ñoom docteur mosuma tiim, docteur mosuma tiim. Mu ne loolu sax dem na ba wàlla seen yaay yi ci kër gi. Waaw, da ngay xëy rek ñu ne kii Yàlla dox yem ci moom jàmm, alhamdulilah. Donc góor gi ñaareel bi itam, yéen saa salaam nee na nit lekkul lu gën a dagan lim ñaq, te ku ne xam ne tool yi ma am. Loolu tam beneen affaire la. Toolu campement yi ku ne xam na ko. Ñaari bool laa doon yenoo campement, mat na 4 kilomètres yu manqué tuuti. Damay toog ba midi une heure ma yenu ñaari bool andi ci tool yi. Waaye loolu rëccuwuñ ko, alhamdulilah, rëccuwuñ ci dara dara dara, macha Allah, tabarakallah, rëccuwuñ ci dara. Su ma ayee jiite ainsi fële Thiaro Azur, gars yi ne nañ ma paay dañuy daw dañuy ne Oustaz Diop moo aye tey. Loolu seen barke la, mais du ñun, seen barke la. Kon nag góor gi li ñu war a wax ci moom bari na, waaye comme temps bi dafa xat, yenn yoon ne woon ci biir. Góor gi sëñ bi li mu wax rek, Alaaji Seega doy na sëkk ak barke. Fekk bu ma ko, waaye xam naa ne wax na lu bare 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 parce que ñaar.
Am naa beneen question bu ma la bëgg a poser léegi nii. Li nga wax ni ci wàllu Xalil, dama bëggoon ndax am nga aussi lu la marqué noonu ci biir Alquran loo xamante ni góor gi def na la ci marque bu mel noonu comme ni mu la defee ci Xalil.
Waaw, loolu moom bari na, tabaarakallah tabaarakallah. Aaye kay moom bu ko firee mu bees taq ci yow. Aaya Alquran yi bu mu ci yëkkati rek mu bees taq taq taq. Mu faaja bi moo tax doo mën a istinbaat actuellement ci aay yi, waaye lu mu yëkkati, aay bu mu yëkkati, Xilaas Zahab nag moom moo ko moom. Boobu am naa ci suñu Abdou Aziz, maam Abdou Aziz bu mag. Waaw, da baax dafa nekk Tiwaawan, góor gi ne ci Xilaasu Zahab, parce que Baye bu Sakho Xilaasu Zahabam ni mu koy firee daanaka Alquran bi ak sunna bi ak xilaas bi ñooy bokk. Buy firi fu nekk daf fay dem ci xam-xam. Ba mu demee ba gàmm gi bëgg a jeex, maam Abdou ne ko Alaaji Ibu ko la béy si comme yar bu mu yore woon ak ñoom. Mu ne ko sa xilaa, sa téere maam bi, sa téere baay bi Seydi Hadj Malick, xam nga Seydi Hadj Malick maam Ilimaan daanaka ay mag ak rakk lañ. Mu ne ko si téere baay bi ni nga ko xamee, ku sant si xamu ko noonu. Bi mu koy wax maa ngi toog, maam Abdou ku ne xam ne du waxantu. Mu ne ko sa téere baay bi ni nga ko xamee ak ni nga koy faram-fàccee, ku sant si xamu ko. Loolu shahada bu mag a mag a mag la ci góor gi, entre góor gi ak Fadil Cheikh Al Hadj Ibrahim. Dana Yàlla yokk leeram bi jaay nabi karim. Ah, doom itam ñu ngi ci yoon bi, ah, ñu ngi ci ala darbi wasal, man saara ala darbi wasal. Nga wax ne ku jaar ci yoon wi mag ñi jaar di nga egg fi ñu jëm. Te daal jaar nañ ci kii doon na ci shahada tabaarkalla ala Seega. Amuñu benn yoon bu ñu ànd ak moom fenn ñu rus mënta nekk. Ñoom ñëpp nag bu ñu waxee kenn wax nañ ñëpp ñëpp. Yàlla na Yàlla barkeel ginnaawam mais ñu fan wu gudd ànd ak barke ñu jaay nabi karim.
Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf oustaz, jazakallahu xayran.